Maa ngi ak numéro paa bi. Doom ji nee na ma ne ah, comme sama papa wax na lii, bàyyil ma fexe sama jabar, comme kër defar naa kër gi ba mu baax léegi, sama jabar na dem foofu di jàppale sama papa, comme sama yaay génn na àdduna, moom yaayam bi mu génn àdduna moom sax fekk ko fi, comme sama yaay, oh, sama yaram bi daa daw tey. Te dama tey moom, tey journée tey bi moom, ah, Yàlla bu ma dal suba. Après déglu leen son père bi mu ko woowee toog waxtaan ñoom ñaar ci biir néeg. Dama feebar, sama yaram neexul, mu ñëw di ma bës, ma yëg sama bopp. Paa bi il ose dire à son fils sama yaram neexul woon, ma woo ko mu ñëw di ma bës, seytaane dugg, waaye du sama coobare. Su ma sañoon nga fase ko mu dem, su ma sañoon nga fase ko mu dem. Waaye jabar ji la mu wax jëkkër ji ak li paa bi wax bokk, c'est grave. Nañ leen bàyyi bi suba waay ñu yeggali ko waay, nañ leen bàyyi bi suba ñu yeggali ko, ma jéem a dugal waay, nañ leen bàyyi ba demee ma yeggali ko. Dana woon sax naa wax turam, ma ne ko du ma ko def. Moom dana woon naa wax turam ndax àddunaam safatu ko dara. Ñibbi na, ñibbi na, toogu fi une semaine yu mat, ñibbi na. Xam naa si ay mbokkam buñ ma déggee dinañ xam ne ñibbi na. Non, nañ bàyyi ba suba, nañ bàyyi ba suba. Su ma continuer damay jooy, man xam naa sama bopp. Nañ leen bàyyi ba suba ñu waxtaane ko. Papa ji li mu wax ak li ko jabar ji wax nee na bokkul. Jëkkër ji nee na première guddi bi jabar ji njëkkee ñëw ci kër gi, deuxième jour bi jabar ji bii mooy première ëmbama. Jëkkër ji bi mu ko takkee jëlagu ko de, dama leen wax pour mu clair, jotagu koo jël de, jotu ko woon a jël de. Da doon génn ak waa ji fii, jëkkër ji waa ji tukki def 5 at, mu tukkee mu takk ko, defaraat seen kër ba mu baax. Papaam insisté pour jabaram ñëw. Est-ce que yéen a may dégg? Papaam insisté pour, xaar ma génn live fi sax moom, xaar leen ma génn. Papaam insisté pour jabar ji ñëw. Bi papa ji insisté pour jabar ji ñëw, nee na mu ne jabar ji demal ci kër ga, parce que sama papa nee na moom rek ak kër gi nga ko mën di ko toppatoo affaire ba pare, fii fay bi day metti, ñaari njël yi day xaw a metti. Moom tam mu bëgg jëkkëram dem. Ndeke paa bi dil la doon teg. Dane doom ji nat ndogal la, ndax dama feebaroo mu di ma mu ñëw di ma bës, seytaane dugg. Lii am xale bu jigéen bi jële ci ëmb. Paa bi loolu la tegal doom ji. Waaye jabar ji la mu tegal doom ji ak li paa bi, jabar ji nee na paa bi da ko doon yónnee ci guddi gi, bu ñëwee boisson, bu ñëwee mu ne ko demal raxasal ma xaw ma lan, nee na bu ñëwee mu def ci pion, bu demee tëdd néegam, paa bi fekk ko fa di ko sàkku chaque jour, paa bi sàkku pendant 10 ans li mu def ci kër gi yëpp. Nee na dindi na fa biir, nee na ëmb na bi. C'est grave. Paa bi la mu wax doom ji, dégg naa doom ji bi mu xëyee, dégg naa daa génn kër gi dem hôtel. Nee na dafa génn kër gi dem hôtel. Nee na xaru la bëggoon def, mu xam ni moom jullit la, bu xaroo Yàlla du ko baal. Nee na mu daggaat billet dem yoon. Nee na hôtel Radisson bii la dem jëloon 3 fan. Radisson bi nekk fi yotu aéroport, nee na fa la dem jël 3 fan. Jël fa 3 fan, fanaan fa, puusaat biyam ba mu gën a puus, parce que un mois la waroon def Sénégal, xaw ma 2 mois. Puusaat biyam ba mu gën a puus, nee na mu dem ñibbi. Neewul jabar ji ndong sa, neewul papa ji ndong sa.
Nee na bëggatul sax xam ci famem dara, bëggatu ko, bëggatu ko, bëggatu ko, soxlaatul xam. Nee na may na ko baatam, na dem mu dem. Ma ne ko nag bul def loolu. Est-ce que li ma def loolu la? Est-ce que li ma ko wax noonu la wala du noonu? Ma ne ko bul def loolu, demal nga jëli sa jabar nga toog ko waxtaan. Mu ne ma sama baay fu mu jaar, su ma fa namee tey jaar, Yàlla na ma Yàlla rey. Suur naa jigéen àdduna ba àllaaxira. Te ndéggee dugal ma ci sa live ma wax lu àdduna bi di tukki. Ma ne ko doo dugg. Kon looloo waral dugaluma ko woon sànq, waxuma woon wax bi sànq. Message na ma ba sonn, woo na ma ba sonn. Yaay ji dafa génn àdduna. Nee na moom bëggatul Sénégal, bàyyi na Sénégal, bëggatul sax wax ak jigéen. Kooku tey luñ koy xelal ñun? Wala ñu bàyyi ba suba ñu dugal ko ci live bi, ñu dugal ko ci live bi. Lu waay mën a waxtaan ak moom nga waxtaan ak moom, ma woo ko appel. Lu waay mën a waxtaan, mais man li mu bëgg du ma ko def. Du ma jël photo papaam di ko teg, jël numéro papaam di ko joxe, jël numéro jabaram di ko joxe, du ma ko def. Jël photo jabaram di ko joxe, du ma ko def. Qu'est-ce qu'on va faire? Non, du ma ko dugal, xalaatuma sax lu ñu mel. Pape Diop, merci beaucoup, merci beaucoup Pape Diop ci fleurs yi, merci beaucoup. Waaye may leen ma ay cadeau ak ay cœur ak ay fleurs. Billaay wallaay tallaay, barke Serigne Touba Mbacké. Man sama journée tey, sama journée tey nit ñi dañ ko yàq, dañ koy yàq tey, dañ yàq sama journée. Man na jël jabaram, mu jëli jabaram. Waaw, man de loolu laa ko xelal. Man dama ne ko dama nga jël sa, mu ne suur na ko àdduna ba àllaaxira, àllaaxira sax buñ fa daje. Baayam tamit àllaaxira sax buñ fa daje, seen waa kër àllaaxira sax buñ fa daje. Man ko mais seen waa kër dooñ ñu ci dara. Mu ne ma mais sama jabar bu ëmbee ba toll fii, ñoom waroon nañ ma mën a woo wax ma ko. Te man ëmbaluma sama jabar. Ku ëmbal sama jabar sama papa, sama propre papa bi ma jur ci gañoom moo ëmbal sama jabar. Nax ma ba mu indi sama jabar ci kër gi, sama baay ëmbal sama jabar. Léegi da ngeen koy xelal mu jël jabaram wala qu'est-ce qu'on va le dire? On dit quoi? Lu ñu koy wax? Wax leen gaaw, man damay génn de. Wax leen gaaw parce que moom mu ngi ci live duñu xool ñun nii, maa ngi koy gis nii. En tant que frère ak sœur, sànq li ma la wax rek ci téléphone bi, bal leen ma, sànq li ma la wax rek ci téléphone bi, nee naa la ñu la gën a metti léegi fi ku njëkk yuuxu rek dangaa ragal. Na ko arambal. Li ma ko wax sànq rek, nee naa ko ku njëkk a yuuxu dangaa ragal. Lu metti moo fi am fi, ñëpp a metti le. Barke yonent bi. Conseil bi moom benn la: bul def dara loo xamante ni ëllëg danga koy rëccu. Man loolu laa ko wax. Nee naa ko delloo si waatal sa xel, nga ànd ak sa conscience tranquille. Allo?
Soxna si.
Waaw.
Soxna si, maa ngi lay ziar, ziar waa live bi yëpp.
Dëgg la.
Soxna si, kii kay wax ay waxam dafa araam sax. Képp ku ne na dem jëli jabaram, kooku naa feq la. Naa feq la, bàyyi ak doom duñ bokk jabar.
Déedéet.
Duma yu metti rek lay gën a yokk ak in bu gën a metti. Na sàmm ngoram, seeti beneen jabaram. Jabaram baaxul, baayam baaxul, kenn ci baaxul, ñoom ñëpp a yam. Ak ñi ko ko nëbbal nag.
Dëgg la, nangu naa de.
Na bàyyi jabaram dem seeti jigéen ñi, duñ jeex, jigéen ñu jóg ñi ak ñu baax ñi duñ jeex.
Nangu naa de.
Na dem takki beneen jabar, bàyyi baayam ak jabar jooju mu ko gën a bëgg, na ko ko waccee.
Moom dégg ngeen kii li mu wax. Nee na bi muy ñibbi sax tàggoo. Vraiment, vraiment. Man de wax dëgg Yàlla, man de nee naa ko, man de sama conseil laa ko doon. Nee naa ko bul def dara loo xamante ne ëllëg danga koy réccu. Bul def dara loo xamante ne nit dala ciy xeeb. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndeye, noo def?
Maa ngi fi.
Doyal nga xol yi, macha Allah. Li soxna si dugg léegi wax rek lay firndeel. Ñëpp xam nañ ni ci diine l'islam. Kon ko ni nga ko waxee, foog naa ne ay juddit lañ. Ñëpp xam nañ ni diine l'islam nangu ko. Maanaam bàyyi du jël ba pare di bokk ak doomam. Kon xam nañ ni sëy du fa amati. Mais nag d'accorduma ci benn côté bi mu ne ndey ji, baay bi baaxul, waa kër gi baaxuñu, jabar ji baaxul.
Mais dafa mer rek.
Waaw, parce que yow da nga fay wax fii ñëpp a mer instant yi, ñun ñëpp a mer, mais aussi bu ñuy mer, nañuy analyser tuuti, ndax fii jigéen ñi ngi fiy dund tout le temps, jigéen ñi ngi fiy dund lu metti. Et pourtant li mu wax lu logique la. Parce que tey xam nga fan ngay xamee ni lii ku monté la. Yow li nga njëkk a wax nee nga paa bi moom moo insisté ne doom ji Nga indi sama sa jabar mu ñëw pour di ma jàppale.
Na ñëw. Parce que fay bi daa metti.
Loolu c'est rare nga gis jabar ku paa buy insister di wax loolu. Xam nga tey mënoon na ne jabar ji, doom ji na ñëw fii sax mu jànk wala boog utal ma jànk. Mais di insister à ce que sa jabar na ñëw. Kon foofu rek lu mënti am, gis nga lii buñ ko toppee comme FBI ni muy def. Wallahi lal azim, man de am naa màkkaama ne li version bi jabar ji wax, man moom laa gën a gëm ndax
Man de wax dëgg Yàlla loolu laa gëm man.
Man moom du ma waat nag, parce que loo tegul sa bët mënoo koo gëm. Mais li mu wax moo gën a logique parce que fees na fi dell. Donc ku ci gën ki man gëm naa ni parce que tey fooguma ne osé na à ce point bon benn bon bi dem provoquer papay jàmbur ba pare jëkkëram ñëw mu ne patt dem di ko jëli. Man je pense que dafa ne xaaral ma xaar ba sama jëkkër ñëw ma toog wax ak moom. Xam naa ni sëy dootu fi amati ndax fii ñëpp xam nañ ni fii
Moom jëkkër ji moo njëkk a wax ak papa ma, il paraît.
En tout cas daal man ku monté daal laa gis. Sëy moom mënatu fa am, mais ku jigéen ki nañ wax ak moom, ku góor ki mi ngi ñuy dégg, lenn daal la mën a def mooy comme lii mu wax, naroon na xaru mais nag xalaat na xelam xam ne jullit la. Amul droit xaru. Kon na jege ku mel ni yow mii nga xam ne macha Allah, donte yaa ngi am lu metti comme ñun, mais yaa ngi conscience tranquille, ngeen waxtaan ak moom ndànk-ndànk. Fi mu toll nii moom, comme li ndaw si wax que jigéen ñi bëri nañ fi, dëgg la. Mais
Mbaa xam nga ni bu amul ku ko assister dëgg dëgg dëgg, ñu wax ku waxtaan ak moom mu def musiba.
Ko wax lu leer laa la wax, mbëggeel buñ ko sax waxati. Moom ku mel ni moom rek na jege moom di waxtaan ak moom ci yeneen àdduna. Mais mbirum jigéen ci boppam instant yi moo fi amul sax place. Même ku jigéen ki ëmb fi mu toll nii, kenn xamul ba xam tey mën na dem def dara pour rey ji doomam.
Si, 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 tout est possible, hein. C'est vrai, hein.
Ku jigéen ki itam psychologiquement dañ ko war a jege.
C'est vrai, hein.
Dañ ko war a jege même bu fekkee ni tey moom elle est kii sax.
Man jox na ma numéro jabar ji, jox na ma numéro papa ji, jox ma photo jabar ji, jox ma photo papa ji, jox ma photo cousin mi, jox ma photo magam yi, rakkam yi yépp jox na ma leen. Mais man bu subaa man dinaa woo jabar ji man personnellement man.
Merci beaucoup, merci beaucoup, loolu laa la bëgg.
Man je vais l'appeler personnellement.
Ndeye Gueye, seen waa kër, man bu fekkoon ci waa kër ku góor ki laa bokk, barke Mouhamed, duma mës a woo ku góor ki di ko wax à distance, duma ko mës a
Non, waxuñu ko de.
Loolu laa wax dafa.
Moom aéroport la xamee ni jabar ji dafa ëmb. Moom aéroport la xamee ni jabar ji elle est enceinte.
D'accord naa, loolu laay wax, maanaam dañ ne lu tax moom dafa da nga ne dafa mere waale waa kër.
Dafa waa da leen mere.
Waru leen a mere parce que ñoom itam lii dafa rëy rëy boo xamante ne ni pour nit am fit woo la wax la ko ah.
Mais ñoom xamuñu, waa kër gi xamuñu woon ni paa bi la de.
Mi ngi noonu, kon mi ngi noonu, xam nga kon gën na garaaw.
Waa kër gi xamuñu ko de, damay wax mu leer, xamuñu ko woon de.
Kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon xam nga waa kër gi tey jii ñoom ñëpp dinañ choqué wu. Kon nañ waxtaan ak ku jigéen ki, waxtaan ak ku góor ki. Paa bi moom awma lu may wax ak moom, moom na gudd fan tey gis musiba ci kanamam rek.
Loolu laa bëgg nag.
Suñu xol yi jeex na, na gudd fan tey gis musiba.
Loolu laa bëgg nag. Merci. Allo. Xale yi mer nañ de, xale yi mer nañ de. Man de fi mu toll nii man maa gën a jommi ñëpp. Beneen cas bi moom damay bàyyi bu suba, beneen bi damay bàyyi bu suba, damay bàyyi bu suba. Allo. Maa ngi ci jàmm waa. Waaw.
Ma gis sa sujet bi.
Et dafa xaw a intéressant, mais man dama bëggoon a laajte benn question: est-ce que xale bu jigéen bi moom moo ko tey déjà laa bëgg a laajte.
Non, nee na tayu ko ne a jëkkër ji ci li mu wax. Nee na papa ji da ko drogué.
Da ko drogué.
Da ko doon drogué, bu tëddee mu dem tëddi néegam, mu ñëw sàkk ko.
Waaw, mais moom bu daan yeewu dina xam ne carrément paa bi moo ko daan sàkku.
Si après xam na ko.
Xam na ko.
Waaw.
Te deful benn kii pour effort pour wax ko paa bi moo ko doon sàkku, daf ci continuer di bàyyi mu koy sàkku.
Waaw, waxul jëkkër ji dara. Man na kaa boobu laa bëgg lijjanti, loolu laa bëgg lijjanti.
Aha, il faut na nga xool ba xam ndax moom xam na ko ba pare bàyyi paa bi ci biir, wala dafa continuer moom di def li ko neex.
Waaw, jaaxal na ma tamit aussi.
Waaw, parce que buñ la drogué, normalement boo yeewooy di nga xam ne carrément am na lu ñu def sa kaw, waroon na mën a seet kan moo ko ko def.
Mais moom xam na ni paa bi la.
Xam na ni paa bi la ba pare mu bàyyi jëkkër ci biir, waxu ko dara à travers
Waxu ko dara, mu xaar ba jëkkër ji ñëw.
Ba mu xaar ba jëkkër ji ñëw.
Waaw.
Man su ma doon jëkkër ji, papa ji ci boppam na ko ku jigéen ki ci boppam porter plainte moom envers paa bi, moom na porter plainte paa bi, ku góor ki moom na arrêté carrément relation bi, dellu seeti leneen.
Waa kii ñibbiwaat dëkkam nga naan arrêté, kii dem yoonam.
Waaw, loolu laa wax carrément, mu fàtte ku jigéen
Nee na moom bàyyi na Sénégal.
Ah, bu mu bàyyi Sénégal nag.
Nee na bàyyi na Sénégal, bàyyi na ay mbokkam. Ma ne ko mukk.
Non, Mënul ne, parce que situation day dab ku ne.
Mukk.
Gis nga moom bosam dafa fës rek, mais am na ñu ko fi gën a metti de, ñu ngi souffrir lu gën a metti loolu te ñu ngi toog di ànd ak moom. Na gëm Yàlla te
C'est louche, am na ku ne c'est louche, mais man c'est louche, c'est louche ci man ci benn côté quoi.
Waaw, ci ku jigéen ki, ku jigéen ki.
Waaw, man billaay wallaay, yow mi commentaire loolu xamoo sax man c'est louche ci man, c'est louche ci man côté boobu. Te man waa ji jox na ma numéro waa ji, dama war a wax turam sax wala jaru ko sax, jox na ma numéro jabar ji man.
Wool jabar ji, jabar ji sûrement que soit y a quelque chose dañ ko doon menacé wala soit am na lu ñu ko doon defal. Wool jabar ji, jabar ji moom rek moo mën a génne affaire bi ci
Bàyyi bu suba, bàyyi bu suba, bàyyi bu suba, dinaa woo ko góor ki, dinaa woo jabar ji. Bàyyi bu suba rek. Sama jëkkër wàcc na, xam naa day waaj a tëdd parce que day xëy dem entraînement. Xaar leen ma wuyu deux personnes rek, après ngeen arrêté. Allo, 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 oui.
Waa Ndeye.
Waa.
Allo Ndeye, naa def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti, ça va?
Waaw, alhamdulilah. Ndeye, damaa ne ci live bi di seetaan. Mais Ndeye, jeeg bi c'est fautif la.
Fautif la.
Parce que li tax maa ne fautif la mooy moom yow bu fekkente ne moom bi ci jëkkëram jëlagu ko. Mu ñëw, paa bi def ko li mu koy def. Su yeewoo war naa mën a sentir, xanaa moom du tëj buntu. Beneen bi ci topp mooy boo yeewoo ñu def la leen benn yoon, ah waaye tamit sàkku la, sàkkuwaat la, sàkkuwaat la, nga dem ba jël ci ëmb, yàq ëmb bi. Femme bi ak waa paa bi ñoo ko complot ñoo
A jëlaat bi nga jëlaat nga bàyyi ko ci.
Waaw.
Te moom moo tegal jëkkër ji yëpp loolu dégg.
Paa bi ak xale bu jigéen bi ñu dund seen bànneex, Yàlla dina leen a weer.
Jëkkër daf maa yónnee enregistrement yi mu wax ak gel bi yëpp, ma waa job bi sax ma. Bàyyi leen ma tëdd nag ba suba, bàyyi leen ma tëdd nag, am naa vie nag, man dama am vie de, man sama vie TikTok bi sama vie de. Bàyyi leen ma tëdd, ñaanal leen ma ma yeewu ak jàmm. Laa ilaha illallah. Allo.
Allo Ndeye.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Man ni daa mu ci bëggoon a yokk rek.
Waaw.
Gel bi ci boppam jubul de. Parce que nit ku foo la. Nit ki mënuñ laa sàkku benn yoon. Nga jëlee ci ëmb, yàq sa ëmb. Ñëwaat ëmbaat naan paa bi dafa ma doon drogué. Ñoom paa bi yëpp dañuy ambiance rek.
Ah, baax na, doy na waa sa louche taal.
Ñoom jëkkër ji daal, man bu doon may moom, ay dama jëli jabar jeeg bu ko jëli, na bàyyi jabar ji tout tranquillement. Dem xooli leneen parce que kooku du jigéen ku baax, man loolu moo ko tey.
Léegi nañ leen bàyyi ba suba ñu yeggali ko, ah. Waaw, man damaa am vie nag. Allo, allo.
Allo Ndeye Gueye.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Dellu ziar, mu gaaw tuuti sëñ bi, damaa bëgg a tëddi, waaw.
Waaw, maa ngi déglu seen kii bi depuis sànq ba léegi ah. Waaw, man nag c'est la première fois sax ma woote ci live quoi, c'est la première fois. Waaw, dama lay suivre nag quoi, man militaire la. Mais affaire bi li ma ci mën a jàngat. Xale bu góor bi te jëlaatee jabaram. Foofu lislaam da koy tere parce que papaam am na doom ak jëkkër ak jabar. Tey kon doom jooju frère waa ji la. Léegi nag bu jëlaatee jabaram tey amaat ak moom doom. Léegi doomam boobu muy am, mais mbokk frère am ñooy bokk yaay. Xam nga loolu dafa nekk affaire bu doy waar.
Te loolu lislaam daf ko xaraamal. Kon nag waaye fi nekk nii moom jabaram, jabar jooju moom suur na ko ba abadan. Léegi nag jabar ji nag fi nekk nag léegi.
Léegi nañ bàyyi ba suba ñu yeggali. Bu subaa bu ñu yeggalee, bu ma wooyee ndaw si ba xam lu mu wax, ma woo jëkkër ji mu dugg ci live fi, ma xool. Suñu paree nag ñu soog a dugg ci kaa mag ak rakk fii ci Ndakaaru Jaay. Mag ak rakk yu bëggante ba rakk ji jële ci ëmb. Yaay seen papa wax ñu ne ñoom ñaar dañoo bëggante, mag ak rakk yu bokk ndey ak baay, ay tofo ba ëmb am ci. Maag yéenay wax te dama sonn, maa ngi tëddi sonn.